Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.
Rek jàppal ne du sagoom te date moo amul wala pour l'instant dimanche daa jeex wala samedi ba gis nga tey Mbaye Gouy Gui ñëw nañ jël samedi la 21 mai. La 20 mai.
La 20 mai tey.
Fii ci arène nationale Abou Sefa.
Fii ci arène nationale. Man Anta, li nga wax léegi dama koy dëggal. Nee naa la mbër am na jamono booy toll nga war a sauver promoteur bi, jàppale ko. Parce que xaalis bi mu def ci yow ba yàgg day yàqu ji. Parce que tey contrat bi mën naa ne yàqu na deux fois.
Waaw.
Yow mënoon nga dem xooli leneen. Defoo loolu. Nga ànd ak ngor muñ bëre promoteur ba, loolu lu rafet la.
Wallaay.
Nee naa la dañu am mbër amul kóllëre, mbër am na kóllëre de.
Dëgg la de.
Mbër boo suxta moom dara, mënoo xam kóllëre ba ci bari.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Lu leer oh moytul kaabul.
Dee leen xool di xippi ay waay yooyu. Mais moo Anta, li ma ci mën a wax ba wax mooy combat bi benn cong laa ci gis de.
Non, combat bi moom Abu.
Waaw.
Lenn laa lay wax. Armée bu defee ni Mbaye Gouy Gui du yàgg.
Dëgg la.
Te armée warul def ni Mbaye Gouy Gui parce que li Mbaye Gouy Gui bëgg bu ko ci armée fekk si. Arbitre bu sifflé maa la ko wax, Mbaye Gouy Gui day suuli tànkam diree ko jëm ci kaw armée. Armée nag na koy cokkaas benn arrêt di ko freiné di def ay déplacement latéral. Na yàggal combat bi maximum 2 minutes. Mais Mbaye fi mu ne nii mii ma gis ak kattan gii mu am ñëwul pour xeex ak armée, daa ñëw pour bëre ak moom. Mais armée nag am na doole comme moom. Waaye lenn laa lay xamal, armée na ñam xeex ba ci kanam mu doog a bëre ak
ñam xeex ba ci kanam soog a bëre. Ndeysaan, Mor Anta moo wax noonu, mooy nit ku baax. Nee la lamb lamb ku ko dund mënoo ko xamoo ko. Ñii nga gis ay xale ndaw lañu dundu lamb xam lamb. Jules, combat baa ngi waaj a démarré, Jules.
Waaw, mu nekk ñaari espoir yu am solo.
Dëgg la.
Tey armée liñ ko xamee woon.
Waaw.
Noonu la delloo si.
Dëgg la.
Boo xoolee xam ni kii entraîné na yaram bi.
Ndeysaan.
Malgré ay tolof tolof yi mu jógee.
Dëgg la.
Mais ndax tey dina génn ci combat bi ak Mbaye Gouy Gui?
Ndax tey dina ci génn moo ma jaaxal.
Loolu ma jaaxal fu mu toll nii.
Moo jaaxal ñëpp ndeysaan.
Nañ déglu arbitre bi yàggatul léegi rek.
Xaadim kat appi maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Suma xarit la.
Abou Sefa yaay Barki Seydina Muhammad.
nit ku baax la. Nii mooy lambu.
Lii mooy lambu.
Lambu kenn moomu ko.
Lii mooy lambu.
Ku ñëw bayal sa waar.
Armée mi ngi sunguf, mi ngi
Armée ngi ci mu ngi xool suy sunguf.
Mi ngi siw sunguf bi.
Dëgg la.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Dëgg la.
Daf mel ni léegi ñu xam ni dootul yàgg rek dañ xam ndax armée.
Waaw.
Ma nga ca. Wala Mbaye Gouy Gui moo ci nekk.
Moo ci ne. Jërëjëf Souleymane. Ne jërëjëf.
Mu bët bu dee nooju mu nooju. Armée nag dafa war a xeex ba gis buntu doog a bëre ak Mbaye Gouy Gui Fatma Dia.
Loolu mooy yoon mu anta.
Abou Sefa, arbitre ba woo na leen.
Woo na leen de.
Armée moo ñu woon ginnaaw benn baraak mbooloo.
Ndeysaan, waa benn baraak mbooloo ñëpp ay tekk ndeysaan di déglu.
Mbaye Gouy Gui lañ jàkkaarloo école de lutte Bada Dione.
Waa Médina.
Waa Médina Fass.
Waaye ko indi.
Waa 1000% Médina bi wala 200% Médina bi.
Xoolal ma loolu.
1000% lañ yor.
1000% lañ yor.
Armée 100% Malika bi. Armée ñu woon ginnaaw, arbitre laaj na ay siisam.
Mu anta kaani pour nga gis Ñëwal li pour nga xool lamb ji Mor Anta.
ndax pare ngeen. Fii da bu yeboo mala fi appuyé. Arbitre sifflé na mbokk yi. Tey samedi 20 mai 2021 fii ci arène nationale bu Pikine.
Mbaye Gouy Gui doole la ko bëgg a
Combat bi mën naa gaaw Mor Anta wala mënut a gaaw.
Ne Alaaji Kajoor production.
Waaw.
Armée daa war a xeex ndax pied droit la, Mbaye pied droit la.
Waaw.
Ñaari pied droit la.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko Mbaye Gouy Gui.
Na bañ de.
Na bañ kay. Comme jël baaxam baaxul.
Nee naa la Mbaye day ñëw. Ndengeñ.
Jàppante nañ de.
Ndengeñ armée nag xeex bi bokk na ci li koy jox combat bi, li leeral combat am.
Dëgg la.
Mais jàppante bii nii.
Mbaye Gouy Gui fàq di.
Caxabal dina Mbaye.
Mbaye na moytu tànk armée.
Mbaye armée mii ma gis nii am na doole de.
Day cabaxal de.
Ah, Caxabal caxabal.
Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui.
Dindi na ko kay. Caxabalaat mu dindi ko. Abu ndànk jeexut. Jeexut.
Waxoon nga ko de.
Caxabalaat dañ koy xëccoo.
Xëccoo la.
Caxabal bi dañuy xëccoo. Bilaay dañ koy xëccoo.
Moo tax bilaay doo nit wax nga ma ko de.
Même armée Mbaye bu deful ndànk.
Waaw.
Bu forcé armée dina ko dóor caxabal.
Waxoon nga ma ko Modou Anta.
Non, lii laa lay wax Abu.
Gisoon nga combat bi de.
Wax ji day sol tubay de.
Ñu ngi xëccoo cabaxal bi de.
Wallaay ndeysaan. Gis nga, gis nga.
Ji nga armée mu koy remplacé.
Mën na koo remplacer caxabal. Wala mu koy caxabal mu songale ko wala mu gestu ko.
Dëgg la Modou Anta.
Kele contre kele mën na fee am de.
Modou Anta waxoon nga ma combat bi de.
Lamb boo ko bëggee jeexal te jeexul.
Te jeexul.
Bu yàggee nga jeex de.
Dëgg la kay.
Mbaye ngi noonu, borom Bawol, borom boox.
Mbay fi mu jàpp baax na de.
Fi mu jàpp baax na.
Mun na am leen sa lu
Armée, armée, Mbaye ngi lay dajale de.
Mu ko dajale kay.
Ah ah.
Ah, wóorul.
Baax na. Mbaye ak armée. Waa lii lan la yow?
Ay waay mbay guy.
Ndox mi nag.
Ah, am na ko sànni ci kaw la jógee.
Mbaye ak armée jàppoo nañ.
Jàppante bi dëgër na de, dañoo ŋoobante.
Oh. Lii de am na mbër mu ko man zongale ba ca kaw.
Laa joo si suuf.
Am na mbër mu ko man.
Dëgg la.
Am na mbër yooyu bu doon ñoom dañ lay zongale wala ñu kal la.
Am na be.
Jàppante bi nag bu yàggee te kele amul, arbitre day atte.
Day atte kay.
Armée nag liiru combat, mais xeex bi lu ko mën a jox buntu la.
Dëgg la.
Waaye daa ñëw rek jàppante ak Mbaye.
Gis naa benn boy saabu waxal saabu jàppe day songal jur suuf.
Yee, daa am mbër yu ko man, tafaaleer noonu la mel.
Wax nga dëgg.
Day zongale ba ca kaw, ngel jonn noonu la mel.
Waaw.
Ngel jonn bu ngeen jàppante woon nii kan kan ñaabu ndaw.
Waaw, day songale.
Yooyu la ñuy def.
Ay kéwél.
Gis nga, ah ah ah. Baax na. Baax na. Ah. Pour l'instant moom zongale moom.
Jàppante bi
day des parce que mbër bu sëkkee ñaari giño.
Jàppante bi
nga sëkk ñaari giño day xaw a doy waar.
Day xaw a doy waar lool.
Gis nga Mbay bopp boobu muy dugal bokk na ci li koy yombalal kele bi. Bu dugalee bopp bi rek armée waru koo nangu de.
Waaw.
Armée bopp mbay guy gi bi waroon nangu mu dugg.
Bu duggee am li mu bëgg.
Bu duggee rek mbay guy gi mi ngi ci combat bi dëgg, yow da ngay génn ci combat bi.
Dëgg la Modou Anta.
Gis nga.
Jërë waaw. Jël na.
Plaqué, gis nga.
Mbay guy gi na Na moytu.
Plaqué. Mu bañ.
Mbay guy gi na moytu balaa ñu ko remplacer.
Armée dafa am kattan. Non, combat bi armée da cee liggéey.
Da cee liggéey kay.
Parce que seeti naa ko mu ne ma Modou Anta damaa gëj a am doole.
Dëgg la.
Doole laa gëj a am te damaa sentir na damaa am kattan.
Dëgg la.
Waaye xam nga kuy contact ak général Malika.
Foo jaar am doole.
Plaqué day bañ.
Mbay guy gi na moytu balaa mu ko remplacer na moytu.
Day bañ. Armée nand na plaqué bi. Mbaye ak armée.
Te Mbay dafa dajale tànk yi, na moytu.
Non, ñoom ñaar ñëpp a liggéey nag. Man tànk yi may gis xale yi fu nekkoon. Eh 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 lay lay la la.
Mbay Armée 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 armée. Armée liggéey na de.
Armée résistance.
Modou Anta am na loo ma waxoon, gaawal gaaw.
Daan na ko ca biti waaye jël amul de.
Mais armée am na doole.
Non, dafa liggéey.
Liggéey na de.
Dafa liggéey. Laay. Coonaa ngi dugg nag.
Coono ngi dugg.
Coonaa ngi dugg nag. Non, armée pour l'instant mënut a bëreewaat parce que faaw mu taxaw bañ fomp ko bam set wicc.
Dëgg la.
Xoolal ana coach yi. Mbay instant yi coach am da ko war a woo yàbbi protestant bi jox ko ndox.
Mu inspiré wu.
Xool ko.
Fi ñu mënantee. Da ko war a woo, dëgg la.
Xoolal coach baa ngi koy woo, xoolal yili su kay mi ngi woo Mbay, mais Mbay déggul sax coach bi. Xool ko.
Armée ngi dindi attaque yi, daa bëgg a bëre si.
Non, day bëre si mais Mbay nag déggul coach bi. Normalement coach bi instant yi seetaan na combat bi, Mbay daa war a na dem ci moom. Armée nag ëpp na ko avantage parce que mi ngi ci coach am di wax ak moom.
Waaw, mu ngi naan am na fraîcheur.
Coach bi nag bu dof dofloo bu duggee ci biir mën nañ koo ruus pour mu génn. Xoola gaa yaa naa koy wuyul coach bi. Cey Mbay yii li su koy mi ngi dugg ci biir de. Bu duggee ci biir waa CNG buñ ko gisee, voilà mi ngi nii. Woo na ko ba tas na ko kaay. Gis nga mbër yu bëri dañu amul xel wala bis mën na leen a dépassé wala jàpp ne ñoo mën adversaire bi. Mais mbër boo bëree ba sa adversaire dem ci coach am, yow da ngaa war a tourner dem ci sa coach.
Tourner dem Dëgg la Modou Anta.
Mu wax la lim gis ci combat bi. Mais taxaw rek di xaar sa adversaire. Combat bu neex ngay gis tey jii.
Combat bu neex laay gis nii.
Armée dafa bañ ba tëdd ca ñag ba. Armée dafa liggéey tànk.
Dafa liggéey tànk yi.
Maa xalaa nag boo dee ànd ak général bu Malika di dem ci dini mu lay plaqué.
Waaw. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla di nga am résistance.
Mais xoolal tànk mbay guy gi.
Ah non, dafa liggéey. Mbay moom mën nga koo waxal lu ne.
Tànk yi baax na de.
Du entraînement. Waa Bawol ñu ngi nele.
Tànk mbay guy gi baax na de.
Ñoom Buur Sin, ñoom Kewel, ñoom Mafki, ñoom ñëpp nga ne la taxaw, ñoom Mor Baye Fall. Armée ay armée armée.
Mais armée Armée indi confiance de.
ay waay. Ay waay, jëlal ma, jëlal jëlal waaja.
Xoolal ma lii.
Jëlal séant bu benn baraak, jëlal ñoom Pape Guy gi, jëlal ñoom Salañ Salañ, jëlal ñoom Talla Diop, ñoom daa, ñoom général Malika. Ndeysaan waa Bawol bañ nan ña ngay yëngal ñoom it.
Mais avertissement bi yoon la.
Bu ko jël armée.
Armée.
Waaw.
Du yoon de.
Parce que Da koo dàq ak plaqué mu réussir.
Da ko dàq ak plaqué.
Non, boo génnee rek Génn bu man di doon sortie délibérée la. Parce que armée moo génnal boppam. Gis nga. Waaw, gis nga, wax naa la ko.
Mu ngi koy door.
Loolu bokk na ci armée, loolu bokk na ci plaqué waat, plaqué waat.
Armée na moytu.
Bañ na.
Génn ca.
Combat daan na ko.
Daan na ko.
Mbay daan na ko.
Jël bu rëy.
Mbay mbot na armée daan ko.
Jël bu rëy.
Bëgg na koo dóor.
Eh.
Mbay guy gi mbot na armée daan ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Mbay guy gi mbot na ko daan ko. Mbay guy mbay ngay xeex ak coach ba. Ba mbay lu muy def ne ma ngay xeex ak coach armée.
Daan na ko jël bu rëy de. Babacar, lii lan la?
Oh raag dina am. Combat bi ranki ña la de, raag dina am, gis nga.
Ranki.
Xoola, gis nga.
Eh.
Mbaye daanu ne wala du mbay?
Mbay daanu kay.
Mbay na jóg.
Mbaa mbay daanu.
Mbay na jóg fam daanu ba, gis nga.
Gis nga.
Nee naa la raag dina ci am. Dañoo mer.
Dañoo mer kay.
Oh, armée am na lu ko metti nag.
Oh.
Armée am na lu ko metti, am na lu ko bett.
Bëri na.
Jëlal ma armée. Mais nag armée bëre na.
Bëri na bëri bu rëy. Bëri na bëri bu rëy.
Xam nga lan laa lay waxal?
Waaw.
Wallaay lancim, armée bëre na.
Bëri na bëri bu rëy.
Am na doole.
Dëgg la.
Entraînement na.
Entraînement na.
Lamb nag des fois day demee nii.
Dëgg la.
Na comprendre.
Dëgg la.
Xam ne am na fi tàkkusaan bu nekk.
Dëgg la.
Daan na mbër bu nekk.
Waaw.
Mbokk yi mu àndal nañ ko defal.
Dëgg la.
Ñu dimbali ko te xam ne lamb lii la. Xam naa ne amul lu ko neex tey.
Amul lu ko neex.
Amul lu ko neex, mais lamb lii la. Mbay mi ko daan war na koo daan.
War na koo daan kay.
Waaw, c'est bon.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy, du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibrahima, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee ndey làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii réveil musculaire la.